En wolof, madame Tall, lan la ñu war a mën a jàpp li xew lu jaaduwul ci yow foofu la ca Diourbel?
Waaw, li jaaduwul fii ci Diourbel mooy li nga xam ne dafa am benn bureau ca CSN, bureau numéro 1. Def naa déclaration bi léegi, wane naa ko ci télévision, ma signalé naa ko aussi instance yi ko war a yëpp, appelé opinion internationale ak nationale ci càcc gi nga xam ne ministère bi nga yor, bi yor élection yi ñoo ko def, parce que ñoom ñooy imprimer bulletin de vote yi. Bu doon candidat bi wala ma Samba wala ma Demba moo ko defal boppam, ñu ne càcc ga ca moom la, mais intérieur moom rek moo am droit pour imprimer carte bulletin de vote yépp. Mu jël benn bulletin nag def ci bii kanam, def ci Ablaye kii, def ci nu mu tuddati, déedéet, def ci Cheikh Tidiane Gadio, wëlbati ba ca gannaaw def ca Macky Sall. Xam nga ne benn bulletin buy woteel pour ñaari nit, booba bulletin boo ko dugalee day daal di nul. Ma ne su fekkee ne ci bureau bi fekk nañ fa loolu, ci xamuñu au niveau national ñaata lañ ci imprimé wala au niveau international ñaata lañ ci imprimé, parce que kuy jël ci kaw xëy na doo seetlu, boo lemee rek dugal ci biir booba bulletin nul. Loolu boobu càcc rawul lenn rawu ko. Donc dañuy récuser le ministère de l'Intérieur, jël responsabilité bu mënti am ci loolu teg ko ci kawam. Et de toute façon résultat yi Ablaye Wade moom, puisque du candidat, ñun jàpp nañ ne du candidat, du ñu reconnaître ay
Moo tax ba dugaloo kartam. Jëloo bulletin.
Moo tax dugaluma kartam, parce que nit day logique. Ñun dañu mës a wax ne Ablaye Wade amul droit nekk candidat. Kon bu gëree justice ba justice conseil constitutionnel ne candidat la, ñun xeex nañ ko, wax nañ ko, àddina bi yëpp dégg ne ko, pour ñun du candidat. Mais dinañ dem élection parce que suñu devoir de citoyen la ci respecter calendrier républicain bi. Loolu def nañ ko, mais buñ koy def itam dañuy jàpp ne kii moom bokkul.
Voilà, madame Tall, ci tënk rek, ci lu mu gën a gàttee, xëy na lii du guléet si yow, ndax yàgg nga bokk si ay jongante yu mel nii, ay consultation. Bi ñuy gisee fi nu jàll ci campagne bi ak li ñuy jotagum dundagum ba waxtu yi ñuy wax ak yow, est-ce que nis mën naa njort ne daañu ko yeggale ci jàmm ak nu mu gën a leeree?
Waa, njort naa ne dañ ko yeggale ci jàmm, waaye ñi ngi xalaat itam, parce que am na yu ñuy dégg naan parti bee ca pouvoir, comme ñoom ragal nañ te xam nañ ne réew mi wëcc nañ leen, ñu solal ay nit ay Y'en a marre pour que su ngoonee ñu yàq bulletin yi. Heureusement Y'en a marre def nañ seen déclaration, nee nañ képp ku def loolu bokkuloo ca ñoom. Kon nag ñun ñi ngi yaakaar ne lépp dinañ taxaw am taxawaay boo xam ne duñu répondre ci benn provocation. Loolu moo tax ci suba ba tey ñaax nañ suñuy nit te buñ répondre ci provocation, voté nañu war a voté ba ngoonee ñu gañe leen, jël ndam li, incha Allah.
Voilà, madame Tall, merci et bonne chance.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Voilà, bonne chance, madame Tall. Donc nous restons dans cette.